Dal leen ak jàmm, ami site internet Suñu Live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek journal bi Le Soleil xëy titre ne kii di Amadou Ba am na 3 millions 782 parrain yoo xamante ne rek daal dina koy am. Mbir mu nu mel nag nekk wax joo xamante ne rek bu reetaanlu la, buñ sukkandikoo ci ancien capitaine ba woon di Seydina Omar Touré. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy lu tax Le Soleil, journal bu nu mel rek, xëy titre mbir mu nu mel, ndax élection législative yi nga xamante ne rek moom la ñu génn, kii di Benno Bokk Yaakaar mi nga xamante ne rek seen candidature dafa parallèle woon, amuñu sax lu toll ci 1,6 million de voix. Kon nag naka la ñuy waxee tey jii rek ne am nañ 3,7 millions? Nañu bàyyi nag seen xel mi nga xamante ne rek ñu ngi koy foye, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Waaye nag opposition bi jamono ji li nga xamante ne am nañ ko, kenn mënu koo am. Mu nekk manœuvre boo xamante ne rek ne nañ ay naxante dëgg rek la ci diggante nag APR ak kii di président Macky Sall, ndax Seydina Omar Touré mi nga xamante ne rek moom mooy njiital Sénégal gu dëggu, nekk candidat ci élection présidentielle ñu doon ma ci atum 2024. Kii di soxna Aminata Touré nag nee na mbir mi nag ay reetaan daal la ko def, ndax nag mënuñoo am li nga xamante ne moom mooy 3 millions parrainage, ndax moom nag yàgg na rek di gérer yooyu les parrains. Waaye nag li leer ba leer daal mooy waa APR ci seen jëmmi boppam nañ bàyyi nag xelu askan wi ñuy foyee, ndax mbir mu nu mel nag day tax rek kii di Macky Sall gën a naqari rek ci seen kaw, ndax xam na ne bu baax li ñu wax yenuwul benn yoon amaana di kaddu kii di soxna Aminata Touré. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen info.